Asalaamaaleykum, jàmm ngeen fanaan? Alhamdulillah. Maa ñëwati rek ci askan bi jaaxleeti tey laajte. Jaamaan Damfa mii di def vidéo, ngeen di ko fitnaal, di kol mbokkam ya Afrique, di leen fitnaal ba fi ne mu tëj TikTok kam bi ba TikTok ngir ne fay wax pour dimbale ndaw yi Afrique. Askan bi ku fi wax pour dimbale ko, soo xamul dëgg ci sa wax ji, dëgg xam ci doole, xam ci fulla, xam ci dëgër bopp gu mat sëkk, gu mel ni seen dëgër bopp gi ñu xam ci seen feebar geeg seen mbon gi. Te gis feebar beeg mbon gi, damage bi muy def ak xàq ji muy def ci ñun mag ñi koy seetaan, surtout ñun mag ñi amee internet te duñ ci wax, ak seetaankat yi seetaan te duñ promote ku ciy wax ku ne. Xàq ji niñ koy xamee ñun, ndax mag nañ fi mu ne, xam nañ lu jaadu lu jaaduwut. Àdduna si yëpp xam nañ human right fi mu ne, internet xam na àdduna si yëpp di ko use di jàng human right, te ñun ñu ne duñ ko def ngir soxot ak bon ak wik. Xàq googu ku ko seetut bam jaral la wax noo mata wat, te li ngay def bu dëgguwut ci yow bam jaral la di ko def noo mata wat, fu mu jaar danga daw comme ni kii dawee. Moromam ñu bari ñoo daw, te moroom ñu bari ñoo toog ci ron war a jóg wax te duñ mas a wax, including nit ñi lay xas booy wax. Ñoom ñu bari dund nañ lu bon li ngay wax, te booy wax ñooy toog di la jëw, ñooy xool sa vidéo bi di ko seetaan ni ngaanagu feebar, duñ ko like, duñ ko topp tàppate, duñ ko dimbale. Mbooleem vidéo buy dimbale askan bi pour nit ñi gëm seen bopp, askan bi toroxtaande gi dakk, nit ñi gëm seen bopp, xam life bu baax bi ñu yelloo, askan bi duñ ko dimbale. Waaye mbooleem vidéo bu koy yàq, surtout vidéo buy saaga jigéen ndey, di saaga meer yi dee ak meer yi nekk ci kermango gi yëpp, di yeb jigéen, ak vidéo toroxal nit, génnee ko wax wax juróom-ñaari maamam ñooy kan ba fen yokk si yàq nit, vidéo yu bon ba nit ki bu tëddee di nelaw du mën a nelaw. Vidéo yooyu saawu ko askan bi di def rek, askan baa ngi fa fees del di ree, di xaqataay, di tàppote. Vidéo xuloo, vidéo problème, vidéo nangam nangam defante, vidéo dañ leen faju, nañ leen xeex, nangam bi baaxul si ñun nii, boo koy def ñu mel ni ay dëmm yu gis ndawal sëm la di la xeex. Yéen bàjjo ngeen te soxot te wig. Yéen xam ngeen kii lu ko nit ñi fitnaalee bam daw ba TikTok, lii la ko nit ñi fitnaalee. Ustaas bii moo def vidéo, jël gune yu bari yu muy jàngal, gune yu wër wër ko, ay gune yu góor, mu taxaw ne képp koo xam ne dem nga ne yaa ngi wuti àdduna feneen fu dut ci man mii, doo ko xam. Yéen ñëpp seen àdduna suma loxo la ne, te lu ma leen wax ngeen koy def, te ngeen di toog fii ak man, te ngeen may déglu, te ngeen may jaamu. Ku fi jéem a rëcc dem ne yaa ngay lijjanti ji beneen àdduna feneen, doo ko xam, danga xalku. Te ku bugg àdduna ku ne ci man la koy wutee wala du ko xam. Du ne rek ustaas bi fa doon wax comme Yàlla, waaye daara yii waa askan bi xam nañ li ci gune yi daj. Daara yii waa askan bi ñu bari ñuy seetaan vidéo bi ak a seetaan daara yi fañ dund lu bon ci daara yi, ñoom ci seen bopp dund nañ làmbatu bi daara yi làmbatu gune yi daara yu bari, dund nañ dóor yu bon yi daara yi dóor gune yi, injustice yu bari. Daara yi fañ lay dóor ñoom ustaas yi, waaye ifin gune yu mag yi nekk ci daara ji fañ lay dóor ak di la làmbatu ñoom it, ñoom ñu bari. Ustaas yi ak yeneen nit ñi fa nekk di la dóor di la làmbatu ñoom ñu bari. Saa yu ne ngeen gis vidéo yi muy génn from Sénégal ak even Gambie sax, cross Afrique, ngeen gis ko ne parce que surtout yéen ñi ko dund du ngeen jóg wax dimbale gune yi. Yéen soxot ngeen ta bàjjo. Ndig yéen seen bàjjo gi mooy yéen ñeme ngeen a nekk di sëy di njaaloo, ñeme ngeen a jox nit ñi sëy yu bon 10 at, 20 at, 30 at du ngeen wecc. Ñeme ngeen sax kuy sëyal seen mbokk ngeen di ko sonnal di meg sone sëy bi dana tas. Ñeme ngeen sax nekk ak jëkkëri jàmbur di xuloog jabar ja defante ak a liggéey jëkkëram aka. Ñeme ngeen lu bon lu ne yéen, ñeme ngeen jëw yu bon yu ne sos soxot siis bon gu ne. Bam des nag ñeme taxaw pour wax dëgg, pour dimbale askan bi. Kuy wax dëgg ngeen soxot ne li ngeen dund mu bon ñëpp danañ ko dund.
Di xeex kooka, di ko xéene dee, di ko xéene lu bon, di promote lu bon li. Bu leen leeree ne nag du ngeen mas a xam jàmm. Xaq nag yenn yi balaa ñëw fay yàgg ba nga foog ne du ñëw, waaye balaa ngeen a dee da ngeen ko gis, mbala bu ngeen deexee gis ko ci bàmmeel. Yéen ñiy promote sonni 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 gune Afrique, surtout yéen ñi daw ne bitim réew fii di wut noflaay ba pare, lépp luy sonnal gune yi Afrique ngeen di ko promote. Mu leer leen ne gune yi ba tey ñu ngi leen di dóor dóor yu bon, unnecessary, di leen làmbatu, di leen tëddoo. Gune yi di màgg, school buñ dugg jàng sax duñ ko xam, te suñ màggee ngeen di leen ñaawal ne ngaa jàngu, dof nga, xamoo dara, illiterate nga, kekek kek jàngoo. Ba pare nag bu nekkee gune nii doo ko dimbale mu jàng, doo ko dimbale mu xam justice. Te leer na leen ne Afrique soo gisee nit ñi naqadi deret te soxot nii, métit bu ñuy dund la ak soxot gi ñuy dund ak naqadi deret, nit ñi di leen ko def bañ doxee gune. Ah, loolu lañ xam di leneen luñ xam. Loolu rek nga leen di jàngal, comme ni nga leen di jàngalee làkk lekk ceeb, làkk xolof, lekk maafe, làkk xolof, noonu nga leen di jàngalee soxot gi ci xeet bu mu manti do Afrique, tout xolof or not. Ñun magi jëmm gis lii, xam human right, ngeen di direeku di xuloo ci ay président, direeku di xuloo ci ay nguur, te leer na leen ne nguur gi lii a tax ñu soxot, lii a tax jëkkër ju baax, jabar ju baax, mbokk gu baax, xarit gu baax, dox si mbedd bi siif te jamuñ la paaka, agressé la sax léegi problème la. Gune yi nit ñi di leen jàpp di leen rendi comme ganaar, lu ne rek. Afrique mu ngi gën a get worse, te feeg lii dakkut, gune yi ñuy dóor, di leen tocco, di leen koñe, di leen def comme jaam ci kër yi ak ci école yi ak fu ne, feeg lii dakkut, Afrique du mas a développe. Loolu moom loo soxot soxot, loolu leer na la. Waaye li la war a leer mooy feeg yaa ngi promote loolu ne doo si wax te keneen du si wax, xàq gi du la jig ne xam nga léegi lu tax ñu mel niñ mel. Yow la neex nga tey ko soxot bon, continuer xéene ñu loolu. Gis nga Jaamaan Damfa mii ngeen di attaque tey naan fa yabaateeg warta wax dëgg gune la. Jaamaan Damfa mi yàgg na maa defal ay vidéo, ngeen di ko like vidéo bi. Gis nga ko, gis nga vidéo bi, ñaata vidéo la like, ñaata like la xam? 10,006 like ak lu teg ak 500. 10,006 like, nit ñu ko bës like vidéo bi nii, because mi ngi ko doon def di ma xas. Lu may xasee? Because maa ngi protect jigéen ak gune. Gune gi doo seen mata góor oo jigéen, but even góor ñu mag ñi sax ma leen di protect. Góor ñu mag ñi sax ma leen di wax ne cigarette sax balaa nga koo tuux, xalaatal feebar bi mu lay def. Soo xamee jabar, xalaatal conséquence bi nekk ci xamee jabar tey bon, lu la neex def jabar ji, di ko dóor, di ko sonnal, di njaaloo, di ko sàgganee muy torox. Xalaatal jikko ju bon jooj noonu ngay def jabar ji, jikkoy xaj jooj. Xalaatal jabar jooj noonu, jikko jooj noonu, coono bu mu koy indil ak coono bu mu lay indil yow ak sa doom yi ak sa askan. Ngeen ne man maa bon, may saaga góor. Soo góor ñi ñëpp ñoo xamee jikko jooj, kon de war ngeen a xaru. Léegi bu dee góor ñi ñëpp ñoo ko xamee sax, léegi ku xamee jikko jooj kooku, li ma koy wax nii mooy saaga, moom li muy def du saaga. Yéen yéen a bon. Moo tax su ngeen di wax ne man maa xamadi ni may waxee si vidéo baaxul, du ma leen di xëyu. Ummi mi nga xam ne moo ma dàq wax si vidéo yi, wax ju baax, képp kuy wax lu baax ci askan bi, Ummi mooy sa baay. Ba Ummi jógee di wax pour ñu dakk xarafal jigéen dakk, ngeen ko doon saaga ndey, di ko waxee xamadi ak bon. Fi mu ne nii Jaamaan Damfa mii ngeen di wax ne fa xamadi, fa bon, warta wax dëgg parce que gune la, nangam nangam. Loolu ngeen koy xasee di ngeen ne moom fa tuuti daal pour wax dëgg. Man moom ngeen ne maa xamadi ta bon, moom ngeen ne fa tuuti pour wax dëgg. Ummi tam ngeen di ko xas ba mu doon wax xaraf ne warta wax loolu noonu, loolu suñ aada la te fa tuuti daal, wala moom mooy kan daal bay condemn lii. Because yéen ngeen a weak te soxot te weak mel ni gune gu xam 5 at. Du ngeen jóg condemn yu bon yi ne ci ñun pour ñu am jàmm, gune yi xam jàmm. Du ngeen ko def, keneen du ko def. Moo tax su ko nit di def ngeen soxot bon, te ngeen a wax ne lu bon li ngeen dund ñëpp fukk fañ koy dund, ngeen koy wax si vidéo yi sax live ne ñëpp fañ war a dund loolu. Li ma leen di laaj nag tey again mooy imaam bi génn Gàmbi ne ku xarafalut jigéen boo deexee bu kenn ñëw sa dëj, te looy jaay bu ko kenn jënd, boo xamee xew bu kenn ñëw, ngeen ne pat. Beneen ustaas bi génn ne gune yi nag, gune yi topp ko nekk jaamam, ngeen jóg di condemn loolu. Kon li gune yi nekk góor moo tax wala lan? Léegi kii di condemn loolu ngeen ne fa bon, te man mi doon condemn ustaas bi nga xam ne fa ne di wax ne gune yi nañ leen xarafal bàyyi foofu gune yi jigéen ngir bugg toroxtaande ci jigéen, ne sunna taxul mu di ko wax, sunna Yàlla yi bëri na te faalehu leen ko te benn jaralu ko wax loolu. Ngeen ne maa yabaate te bon. Kii it jóg di wax pour dimbale gune góor yooyu ñuy def jaam ak li gune góor yi daj ci daara yi ngeen xam ko. Ngeen ne kii it fa bon di ko sonnal ba tax mu tëj TikTokam bi, kool mbokkam yi di leen sonnal. Yéen a soxot, yéen a xamee jikkoy jaam.
Waaye du leen jig de, xàq gi da.